Hadj Mansour, gis nañu itam kaay mi gën a yokk. Ban taxawaay la ñu war a am ci xew-xew yi ñëw?
Li ñu ci war am, comme ni ñu ko wax annoncé woon ci Tabaski gi, am na benn tas boo xam ne bu ko nit ñi tasee, bëgg ak bañ, faw wàllaate bi dina am, parce que am nañu ko am te xamuñu ko. Ndey di wax na ko sànq. Kon fii ak nit ñi ñu ngi continuer di demlante, di dikkalante, te gis nga Mouhamed, dafa am comportement boo xamante même bu dul woon feebar, moo war a nekk comportement wu nit ku sell, ku yiw ci ni ngay dundee. Booy dem nga am programme bu la yëkkati, boo demee loolu yëkkati la nekk farata nga dox loolu. Mais li ñu tàmm fii Sénégal, dox tàppante bi, dox lamante bi, dox nuyoonte bi, bokk benn grand place di waxtaan, di coowaloo, dem ci yeneen xew-xewu diine, am fa ay rendez-vous et cetera, yooyu xeetu comportement la yoo xam ni tawat ji dafa nekkoon occasion ci ñun ñu dundaat dundinu nit, muy dundinu xel, dundinu yeewute. Mais situation bi ni ak comportement bi, bu fekkente ni bi askan wi collaboré wuñu ak gouvernement bi taxaw ci xeex feebar bi, mënuñoo fexe ba feebar bi dellu gannaaw. Parce que li koy wane mooy ñu ëppagul ba léegi ci waa Sénégal dañuy dox ak dox doxu maa tey. Imaginez Aminata Assome Diatta ak Mactar Ba ci activités yi ñu def ci week-end bii nii, ñoom ay hommes politiques lañu, ay ministres lañu, ay kilifa lañu. Est-ce que xool nga ñaata jigéen la ñu ressemblé? Est-ce que ci jigéen ñooñu mën nga compter ñaata ñoo fa takk masque? Ñoom itam nguur gi am nañ ci part de responsabilité, parce que mënoo dégle càngaay te doo sangu. Atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum. Nañ bàyyi ñoom di ressembler nit ñi ñoom itam pour ay affaire politique. Masque yi ñuy joxe mën nañ koo joxe te aajowul mbabas ak mbumbaay, aajowuloo presse, aajowul manifester. Xanaa Yàlla taxul nga ak xeex tawat ji. Fii ak comportement yooyu changé wul ak yeneen xew-xew yi ñëw ci kanam te kenn mënta tee ñu def xew-xew yooyu, tawat ji jógee gu fi.
Mi ngi noonu, ñu wax ci leneen jëm ci wàllug xibaar yi, muy syndicat li ëmb kon liggéeykatu yoon. Ñoom nag, ginnaaw ba ñu gisee ne seenug xeex bi mi ngi gën di wëy, grève yi di gën a takkarnaase ba xëy sax lompañal lu jëm ci wàllug système judiciaire bi. Loolee dafa maanaam jar na ñu def ci ak taxaw seetlu, ànd ceeg Fatmata Diop.
Pënd bi wëreegul 2 weer a ngi nii, acte yëpp bloqué, dossier, procédure ngir taxawal ab entreprise ak yu nu mel. Xëccoo bi dox ci diggante ministre bi ñu dénk wàllu yoon ak syndicat bi ëmb liggéeykatu yoon yi mu ngi gën di wëy. Mu mel ni nag indi na ay gàllankoor yu rëy a rëy ci doxalinu yoon. Bokk na ci liggéeyu notaire yi, ndax fu mu toll nii mënatuñu immatriculé bay joxe ay registre de commerce, document yi nga xamante ne mooy tax nit mën a taxawal entreprise am wala nga débloqué ay fonds. Ba tey ci njeexitalu grève bu ni mel, 4 weer a ngi nii ay ndaw yu bëgg dem ci l'armée bi mënuñoo am ay casier judiciaire, naka noonu certificat de nationalité. Lépp waralu ko lu dul rek tàggatémbe bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ak greffier yi di grève. Ci avocat yi tamit am na ay njeexital, ndaxte audience yu bëri dañu koy renvoyer, ba ci flagrant délit yi dañ fay am ay jafe-jafe. Mu mel ni ñoom ñuy joxañ baaraamu tuuma greffier yi, nee nañ lu jig njaaga ñoom ñooy njaag, waaye lu wër te wër moom moo di rek ñoom nee nañ tey lañ gën a taxaw, tey lañ gën a dëggu ngir wéyal seen grève bi ba am lu ñu bëgg.
Fatmata Diop, jërëjëf. Sénégal nag am na yaakaar lool jëm ci wàllug mbay mi ngir relancer lu jëm ci wàllug koom-koomam. Li ni mel nag rax ci dolli ndaw ñi ak seenu ñàkkum xëy. Loole sax moo sabab Office national formation professionnelle gën a bëgg kon dugal loxoom ci wàllu woowee. Bokk na ci itam ndaw ñi ñu tàggat leen bu baax a baax ci wàllug mbay mi, ñu gën ci mën a yëngatu, xam bu baax a baax lu mu. Loole sabab na ab atelier wu yaatu wuñ ko doon waxtaanee ci teewaayu Tidiane Diallo.
Former ay ndaw yu bëri ci métier agriculture, lii le daal moo nekk objectif waa Office national de formation professionnelle, docteur Souleymane Soumaré.
Nga xam ni bu ñu tàggatee ndaw bi, di nga mën a am sa lijaasa, di nga mën a am sa diplôme boo xam ni daf lay permettre nga mën a liggéey ci wàllu mbay.
Suñu valider programme bi ba pare, dañuy tàmbali formation yi ngir permettre ndaw ñi am seen diplôme ca wàllum agriculture.
Gis-gis ci ONFP mooy que ni du ñu yem rek ci tàggat du joxe ay attestation, mais dañuy tàggat joxe diplôme, muy titre de qualification boo xam ni ndaw mi nga xam ni am nga ko, branche professionnelle bi nga xam ni mooy wàllu mbay, dañ lay reconnaître, ñu xam ni kat yow buñ la jëlee pour nga liggéey ci catégorie bii ngay nekk, nga xam ni da ngay am sa protection, am sa ay cotisation sociale, nga am lépp li nga xam ni liggéeykat bi nekk di liggéey ci bureau yi loolu lay am, yow tam nga mun ko am.
Yeneen programme lañu fas yéene def ci fan yi di ñëw ngir gën a ñaax ndaw ñi ci mbay mi.
Ndeye Demet, gis nañu ne xeex mi yàgg na lool ci SYTJUST, mu mel ni gouvernement bi day tànqam lu itam askan wi sonn ci lool sax ci ñàkkum kayit ci bu ñu ko bëggee ci tribunal. Loolu lépp doon ay jafe-jafe, ban jàngat nga ci am?
Waaw, te li ma ci gën a jaaxal nag, Mouhamed, mooy pataaralu président de la République, parce que moom moo signé ay décret Te ñëpp xam nañu ni les hommes passent mais les institutions demeurent, parce que ki nga xamante ne ni moo àndoon ak waa SYTJUST ci liggéey boobu, muy Ismaïla Madior Fall, dem na. Donc tey beneen ministre nekk fii, muy ministre Malick Sall. Mais Malick Sall dafa mel ni dafa taxaw fi mu taxaw, lànk bañ ni du def li nga xamante ne ni président Macky Sall sant na ko ko. Maintenant nag, est-ce que du président Macky Sall moo nekk ci ginnaawam? Loolu tamit beneen laaj bu samp la. Mais en tout cas ñëpp gis nañ li nga xamante ne ni moo am ci diggante ministre bi ak syndicaliste yi, ndax ministre bi dem na ba bay buy recevoir, du recevoir ñiy grève, mais benn minorité lay recevoir. Loolu benn problème la. Fan yi ñu génn, ñi ngi dégg ni ñi ngi formé ci centre de formation judiciaire ay nit ñoo xamante ni administration pénitentiaire lañ nekk. Tey sax am na benn journal de la place bu bind affaire SYTJUST, l'arme secrète de l'État. Donc lan la ci jublu? Est-ce que du dañuy former ñooñu, ñu génne fa, jaare fa dàq ñële greffier? Donc ay laaj yu samp. Mais man pataaral bi président de la République nekkee ci dossier SYTJUST bi, man jaaxal na ma. Est-ce que tamit du président dafa signé ay décret yoo xamante ne ni mënu ko respecté? Laaj la bu ñuy samp. Parce
Ñu ngi wax wàllu relance économie. Boobu ba léegi, boobu fi mbas mi tàbbee ba léegi, amul kenn ku mën a créer entreprise ndax ñàkkum kayit ca tribunal. Alors loolu itam ndax du ñëw yokk ci xar mi
Waaw, mais mu nekk lu doy waar, parce que dégg nañu waa chambre de commerce, dégg nañu borom entreprise yi, parce que heure bu ñu waxee sax ci mbirum SYTJUST, gars yi dañuy yaakaar ni rek ci kaso yi ñuy attewul. Mais effectivement ci wàllu koom gi tamit bëri na ay impact yu bëri yoo xamante ni tey ji def na ko. Ñi nga xamante ne nii ñi ngi soxla di dem ci kër chambre de commerce, maa ngi koy wax léegi, jafe-jafe yi nga xamante ne nii am nañ ko. Mais yeneen i problème, Mohamed, parce que ñu ngi wax relance économique. Relance économique bu ñu ko jàpp rek ci ay peut-être que ay entreprise, mais am na beneen filière boo xamante ne tey ji dañ leen war a dimbale, muy mbay mi. Te relance économique boobu, dégg nañ président Macky Sall di wax ne dinañ ci dugal 60 milliards. 60 milliards yooyu ba tey ñi ngi koy xaar, gisaguñu ko, donte am na benn fonds bu fi nekk boobu ba léegi, ñuy wax ni fonds bi 400 milliards et quelques moo ci dugg. Mais loolu tamit baax na ñu def ab taxaw seetlu, xool véritablement lan moo génn dugg ci mbay mi ngir jàppale ndaw ñi nga xamante ne ni ñoo soxla xëy.
Hadj Mansour, ñu ngi wax wàllu relance économique, xel dem na itam jëm ci wàllu maanaam mbay mi. Loolu itam ndax war na mën a nekk?
War na mën a nekk bu fekkee jox nañ ko valeur. Mais du kese nguur gi ni muy annoncé ni noonu la joxe jiw, loolu taxul mbay développé wu. Du itam ay businessman yu jógee Dakar dong dem fa am seen hectares yi bopp yu bëri, loolu relancé wul mbay mi. Relance su mbay mooy nga fekk benn baykat bu am 10 saaku gerte, nga accompagner ko, former ko ba mu mën a téye gerteem googu, di ko jaay ni mu ko neexee, di ko transformer ni mu ko neexee, di ci génn diwlin, di ci génn rakkal, di utiliser xott yi ci leneen, ci aliment de bétail. Mun nañu ko, mais dañ leen ko gëmloowul. C'est-à-dire que toujours dañuy continuer di leen yee, ñu nekk ñoo xam dañuy bay. Baykat bi bay, bu gerte gi tóortóoree, xelam nekkul ci lu dul mu daal di bàcc, def ci ay saaku, dem jaay ca seko ba. Ñaata la ñu jënd kilo gerte? 210 francs. 210 francs, ñaata kilo gerte ngay am pour nga am ci lu la mën a tekkil dara, loo mën a jëndee xaru tabaski? Loolu laa ni bu fekkee système boobu la ñuy continuer, awaguñu yoonu sukkandiku ci mbay pour relance waat suñu économique. Mais dañuy fexe ba li ñuy consommer ñu koy bayee ci réew mi, mais ñu mën koo bayee ci réew mi, di ko consommer ci réew mi, dafay fekk ñu koy transformer ci réew mi, waa réew mi mën koy utiliser comme niñ ko soxlaa, di ko jëndi comme produit bu ñuy importer ci supermarché ak grande surface. Fii ak egguñu foofu, awaguñu ci sukkandiku ci mbay pour relance waat économie, parce que du joxe dara.
Su ko defee itam ñu mën ci rek jariñoo. Ñu dem seen xalaat. Seen xalaat mooy li jëm ci wàllug vidéo yi ngeen di envoyé ngir joxe seen xalaat ci tolluwaay réew mi ak actualité. Ñu dem taataan ñi envoyé seen xalaat.
Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa Sen TV, maa leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar yi ñu nekk ci plateau journal bi. Man Masey Lo, maa ngi dëkk Saint-Louis. Dafa am lu mu doon laaj waa réew mi, laa koy laaj, maanaam opposition bi fan la nekk, ñoom fan lu ne, wala boog ñoom réew mi teelu leen. Man daal loolu laay laaj yéen ñi nekk ci plateau bi ak waa Sénégal yéen ñëpp. Waa kay, jërë ngeen jëf.
Bonjour, je me nomme Juliette. Et je me pose des questions concernant le communiqué du ministère de l'Enseignement supérieur, à savoir Cheikh Oumar Anne qui insiste en disant qu'il a orienté tous les nouveaux bacheliers, alors que moi qui vous parle, j'ai eu mon bac d'office, mais j'ai pas été orientée. Et il s'avère que nous sommes plus de 3500 nouveaux bacheliers non orientés. Nous nous regroupons dans des groupes de WhatsApp et tout ça, pour faire des marches et des sittings, mais en vain. On dirait que personne ne veut montrer ça et nous, on ne comprend pas. Après, il sort à la télé pour faire des annonces disant qu'il a orienté tout le monde et tout ça. On ne comprend pas daal. On voudrait des éclaircissements sur le point.
Waaw, salaamaaleykum waa D-Média, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Mansour Diop. Waaw, man de dafa am lu may laaj, benn question bu may laaj ak lu may leeral Sénégal ñi xam ne ci wàllu coronavirus. Moom li ma ci leeral mooy coronavirus pour mu jeex Sénégal faaw moom 10 mois, ndax 10 mois yi mooy permettre nguur gi mën a def troisième mandat. 10 mois yooyu bu ko defee day tax troisième mandat bi gën a logique. Leneen li mooy man pétrole bi laa xamul fu mu toll léegi. Pétrole bi dafa dellu wala dafa amatul léegi? Kenn déggoo kenn ko ci wax. Léegi nag coow yooyu nga xam ne ni coronavirus da koo fay mooy tax duñ bëgg coronavirus jóge fi. Yaa ngi dégg? Te fi ne nii maar na, ñun ñëpp maar nañ, xam nañu affaire coronavirus ak affaire lim gàllankoor bari na, mais lu ci baree bari nag coronavirus def ko, nit ñi ñoo ko def. Waaw, lu ci baree bari moom defu ko, xañ na dafa weex donc rek, mais li ci ginnaaw li laaxasu ginnaaw bari na trop.
Woy leen di def ni ñoom di envoyé seen ko xalaat ci numéro WhatsApp bu groupe des médias. Hadj Mansour, ki njëkk a wax wax na ne gouvernement bu Sénégal dafa ne daal dinay orienté ñi amoon bac, waaye moom am na bac boobu ba léegi France daal di xëddem, kenn orienté ko.
Ñi orienté woon sax gis nañu seen orientation ni mu demee, parce que annoncé nañu ni Assane Seck déwén kenn du fa orienté, parce que déjà dafa fees ak infrastructure yoo xam ne noppeegul. Orientation yomb na, mais njàng après orientation, enseignement supérieur mooy da ngay jàng njàng mu kawe. Foog ñu fexe ba université yi nekk ay tàggatukaay, nekk ay jàngalekaayu xam-xam comme ni mu ko doone woon. Wolif ñu génne affaire politique yi, fexe ba ni du ñu jox université privée yi étudiants yi ñu leen doon jox ginnaaw bi ñu leen amee les bor bu sakkan bu ëpp 15 milliards. Joxuñu leen ko, dañuy fexe ba ñu am bac ñëpp ñu orienté leen ci université yi, au moment où université yi daanaka la fa nekk ci kañe moo ëpp la fa nekk ci ay nit, parce que noppiwul, ay chantier la yoo xam ne noppiwul. Loolu itam jaaduwul. Loolu itam étudiant bi pour mu jàng nekk jàng bu am solo, da nga koy mettre dans de très bonnes conditions et puis ñuy tenir nit ñi langage de vérité. Boo nee orienté naa ñëpp, benn xale bu tuuti bu am 20 ans taxaw ni moom am na bac, parce que yaa ko wax ni am na bac te amul jotul orientation, li nga wax dañ na. Léegi kilifa bu jiite enseignement supérieur war a defar jikko yi, war a tabax ñiy gàddu réew mi ëllëg, nga commencé di wax loo xam ne ay naar la ci seen kanam, c'est un problème. Loolu problème xel mënu koo nangu. Bi ci des, ki wax ci affaire coronavirus, ni 10 mois lay am, loolu moom am na question yoo xamante ni bis day engagé moom mi ko wax, parce que ñun amuñu information yooyu, donc wax ci itam day xaw a jafe.
Mi ngi noonu ay ca dimet.
Waaw, comme li ñu soulever rek instant bi nii, am na ci wax yoo xamante ni soo ko waxee da ngay gisaane rek, mais amu ci leen loo xamante ni mën nañu ko wax ci jeexitalu corona bi. Ci wàllum baccalauréat bi nag, ñun damay laajte est-ce que tey bu ñu amoon 40% wala 50% taux de réussite baccalauréat, kon Sénégal fan la jëm? Parce que ñi ngi am ay 33%, 35%, donc ñëpp mun ñu leen dugal université. Pourtant créé nañ fi ay université virtuelle, créé nañ fi tamit ay genre centre yoo xamante ne ni lu ci mel ni école de formation yi nga xamante ne ni état bi dafa jëloon étudiants yi yóbbu leen ci privé yi di leen fayal, te terewul gis nañ ay problème la ñu am ak ay bor yoo xamante ne ni état ba tey mënu ko fay. Université ab Amadou Mahtar Mbow, depuis daaw ba léegi gars yi ñu ngi koy wax que ni liñ ci defoon ci xaalis sax déjà problème gestion ñu ngi ko ci tudd. Donc loolu yëpp ay jafe-jafe la yoo xamante ne ni dafa laal enseignement supérieur, te pourtant chaque année ñi ngi wax ni am na budget boo xamante ne ni dañ ko ci dugal. Donc mu nekk tey ay problèmes yoo xamante ne ni il faut, man li ma jàpp ci problème mu baccalauréat, xale yi nga xamante ni pour ñu orienter leen, centre bu nekk wala région bu nekk na am université ak ay spécificités yoo xamante ne ni xale yi bu ñu génnee, même bu ñu defee 2 ans, bu ñu génnee dinañ opérationnel. Mais des fois da nga ko def 2 ans après son baccalauréat génn, day mujjee taxawaalu, teg table am wala muy jaay café, te loolu vraiment perte la.
Mi noonu, te loolu perte la. Ñu dem jëli ji yeneen i xalaat.
Asalaamaaleykum mbokk Sénégal, mbokk Sen TV, di wax rek sunu xalaat ci li ñu xam ci wàllu mbay te muy lu mën a développer réew mi. Ñuy sàkku wax ji ñuy wax gouvernement bu Sénégal dégg ko, ginnaaw ñoom la Yàlla teg ci bopp réew mi. Su fekkee ni bëgg nañu réew mi dox, ndax soo xoolee seen ay at ci ginnaaw ci wàllu mbay lañu jaare ak technologie ba développer seen réew ba toll ci fi ñu toll tey. Mel ni Sénégal Yàlla may na leen ñett, muy naaj, muy ndox, muy suuf am na fi, te ñett yooyu ñooy mbay. Te am réew nag mënul développer lu dul ñett yi ñu ngi dox, muy napp, sàmm, commerce, mbay. Ñun am nañu fu ñuy jaar ba mën a liggéey. Ah, bu ko defee nag lii amul fenn fuñ ko mënoon jaarale, waaye bi ñu toogee gis Sen TV yombalal ñu mbir yi, ubbil ñu numéro WhatsApp bi. Ah, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Maa ngi fii ci dëkk bu ñuy wax Kër El Hadj Mor Thiam, ñu gën koo xam ci Thiamène, bokk ci commune Pire.
Salaamaaleykum waa D-Média, maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant.
Di kontaan initiative bi ngeen jël nii di permettre population bi ñu mën a wax seen soxla. Au fait, si or Sabodala bi laa bëggoon wax, parce que gis naa ne am na benn entreprise bu ñu naan Sabodala Gold, te filiale la si Teranga Gold. Te Teranga Gold, booy seet itam moom, c'est ab étranger la boo xam ne seen siège mu ngi nekk Toronto, Canada. Te bi ma xoolee actionnaires yi, boo seetee ñoom ñëpp kenn du si africain. Gis naa benn convention bu gouvernement bi signé ak moom de 2015 à 2025. Les convention boobu léegi man, est-ce que convention boobu c'est en notre faveur ou pas? C'est pas facile tamit nag ñu nekk sa dëkk di extraire say terre, or bi di génne. Et je me dis que ne boobu Paris ça doit être égal. Donc je me pose la question, est-ce qu'il n'est pas encore temps ñu jéem a xoolaat convention bi ñu signé ak Sabodala Gold, qui n'est rien d'autre que Teranga Gold? Merci.
Asalaamaaleykum.
Haj Mansour, ki njëkk a wax moom ci wàllu mbay mi la wax. Moom li mu mënta comprendre mooy Sénégal ak li mu am amee lépp ci ay wàllu potentiel, lan moo tax mënuñu dem?
Loolu potentiel la, mais mbay liggéey la. Potentiel am nañu ko, suuf, ndox ak naaj, mais est-ce que ñun nangu nañoo liggéey? Loolu itam question la. Exemple bi mooy tey boo demee ci kaw gi, nga gis suuf si nga xam ne am nañu ko, suuf si ñu leen bàyyee la néew pour ñu ciy bay. Boo gisee wolof di wax ni bukki bu tëbee ponkal ci doxin wala, parce que dañoo gis baykat yi nekk ci kaw gi topp nañu coowal politiciens yi ba bayatuñu ñoom. Da nga ci gis ko am fas mën a xëy suba ba ngoon du bay lu tolloog benn hectare, bayatuñu. C'est-à-dire que li ñu war gëm yoo gëmloo Sénégal yi daf ko muy culture ci ñoom, muy ñu nangoo liggéey, nangoo bay. Am nañu potentialité, mais est-ce que ñu ngi koy exploiter? Exploitation boobu nag ci suñu ñaq lay génne. Nit ki faaw mu def ñaqam. Baykat yi ñoo mën a génne seen bopp ci ak ndóol. Faaw itam ñi jàmbaar dem ci tool yi, li ñu am ci suuf ñu exploiter ko, bàyyi tayla bi, bàyyi njaayum suuf bi, bàyyi itam collaborer ak politiciens yi ñuy def ay délibération yu jaaduwul pour ñuy ñàkk seen ay suuf te duñ ci xam dara. Tey boo demee ci village yi, village yu bëri yi nekk ci triangle d'habitation muy Dakar, Thiès, Mbour, village yu bëree bëri tey gëmloo nañu leen lotissement. Dañ ci gis village boo xam ne 15 kër la. Je dis bien Mohamed, bu ñu àndee ak caméra ma wan la ko, 15 kër la daanaka. Village boobu soxlawul ay lotissement, mais ñoom ñëpp lotissé nañu seeni ay tool. Loolu lañu leen gëmloo, ñuy jéem a démarche ñëw Dakar, gis ko am benn 1 million, am ñaari terrain, ñu commencé di ñàkk seen suuf ay ndànk-ndànk. Baadoola bu mus a dajale 200 000, nga jox ko 1 million, njaayum suuf ma cum tàngal la, saa bu jeexee nga jaay ba neen. Donc sénégalais yi ñi ci kaw gi, faaw ñu gëmloo leen, tenir leen langage de vérité, mooy nañu liggéey, ñàkk ci tool yi, récolter, garder ko, transformer ko, mën a tekki, génn ci ndóol gi ñu nekk.
Ndeye Dimet.